Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp ngeen ñuy topp saa su nekk di fi taataani xibaar à la chaîne des patriotes. Comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, de like, de partager, des commentaires. Nu ñëw si vidéo bu am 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 solo. Ki fi nekkoon jiitum réew di Macky Sall, dinañ si ñëw. Assumé na, maanaam daal jël nay responsabilité yëpp ak li fi xewoon yëpp gannaaw benn sortie boo xam ne def na ko. Dinañ si ñëw ndax ñëpp seetaan sortie bopp mu nekk benn vidéo bu gudd gudd sax. Dinañ si ñëw, waaye fonds politique yi, caisse noire bi nga xam ne ñu ngi koy wax tamit si premier ministre Ousmane Sonko, la mu fi waxoon nag yu ne mel, yooyu yëpp dinañ ko teg si taabal ji, daal di si àddu si biir vidéo bi. Mbokk yi, mu nekk vidéo bu am am solo, révélation yi nga xam ne nag dinañ si ànd ak patriote bi di Diop, mu def si analyse yu ama am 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 solo.
Beneen bi ci des mooy ñun si luñ mus a gis, c'est la première fois ñu gis premier ministre bu wàññi budget. Man gisuma si panel bi fii benn yoon ñu waxtaanee ko. Xam naa ne nag jot yi moo amul. Bu jot moom, bu fekkee amul moom, wax dëgg Yàlla, da ngay gis ne l'essentiel bi dafay manqué trop, ndaxte yàgg na Benno Bokk Bàkkaar système bi di diaboliser naan primature am na caisse noire, primature am na caisse noire. Waaye keroog conseil ministre bi passé, ndogal yañ fa jël, waxoon nañ ne budget primature 25 milliards la woon, waaye léegi indi nañ ko ba 11 milliards ak lu teg. Allahu akbar! Lii moom c'est la première fois. Xool leen diggante 25 milliards ak 11 milliards, mu nekk lu am solo par rapport ak gars yi ni ñuy diaboliser. Nga xam ne kon président Ousmane Sonko, lépp loo xam ne privilège la, lépp loo xam ne noos la ak gundaandaat, na nga ko bañee woon ba muy opposé, ba mu ñëwee ci pouvoir bi noonu la ko defee. Ndaxte ñu bëri buñ ñëwee ci nguur dañuy nguuru, mais j'ai l'impression que moom dàq na lépp luy nguuru, ndaxte alal ni mel, privilège ni mel, lu bakkan nu mel. Yow nga mën a xaaj ci sa budget au lieu de 25 milliards, mais 11 milliards ak lu teg. Li jàpp naa ne c'est la première fois ci histoire du Sénégal. Lii tamit, professeur, bu fekkente ne que nii mën nga ñu see ñëwal, dina am solo lool lool lool. Di la jaajëfal, barakallahu fikum. Voilà, man kon ni ma leen ko waxee, xam nga nekk ci xeex, parce que man avant Macky Sall di ñëw, avant Pastef di ñëw laa commencé opposer Macky Sall. Bi Pastef ñëwee ñu nekk ci ñun, boo xoolee ay 2016, 2017, fekk na ñu engagé wu carrément. 2018 ñu saf ci sap. Ok, dafa yàgg nga bàyyi lu baree baree bari ci sa vie, sa digganteeg sa boroom, sa digganteeg sa njaboot. Mais comme ni ko professeur Badiane Info waxee, politique bi ñun ñu ko jàppee mooy jaamu Yàlla. Mais da ngay gis ne gars yi dañuy passer à côté, soit même ñi ñuy wax ay chroniqueur, même ñi ñuy wax ay journalistes, te ñu leen di wooyee de haut niveau, même ñoom da ngay gis dañuy passer à côté. Te pourtant action yi nga xam ne nii nguur gi mu ngi koy def, mais action yu noble la, te mun na tax nit ñi gën a am yaakaar par rapport ak président Ousmane Sonko, lim ñu doon dig ak image bi nga xam ne wanoon nañu ko ak yaakaar bi nga xam ne amoon nañ ko ci président Ousmane Sonko. Parce que bëri na tey homme politique di wax, mais bu ñëwee ci pouvoir rek day change, dafay soppeeku. Mais tey, wax dëgg Yàlla, tey par rapport ak système bi ni ñuy diaboliser président Ousmane Sonko, di wax ay fonds politique, di wax ay caisse noire, man je crois que lii actualité la boo xam ne waroon nañ ko teg ci taabal ji. Mais tey la lan? Tey la samedi, mais doo gis kenn ku si yëy yàbbi. Te pourtant lii dafa am importance. Lii mooy bëgg sa réew, lii mooy patriotisme, lii mooy koo xamante ne que nii mënees naa am si moom yaakaar. Parce que tey soo xoolee même Emmanuel Macron bi mu ñëwee France, François Hollande bàyyi woon na fa benn projet boo xam ne dafa waroon am avion présidentiel bu ñuy jënd bu bees. Mais Emmanuel Macron bi mu ñëwee xool économie France, mais da koo cancelaare, da koo dindi.
Te pourtant ministres yi ak députés yi ak DG yi, président Ousmane Sonko si lii la leen di woo, parce que Macky Sall, piège bii mu tegal Pastef, moom moo ko tey. Macky Sall, malgré bàyyi na nguur gi, mais gënalu ko. Macky Sall bu sañoon du bàyyi nguur gi. Ni mu demee nii neexu ko. Moom dafa jàpp ne dañ koo humilier, dañ koo toroxal. Moo tax keroog même biñ ko invité, ni ma déggee ni gars yi di wax, man seetaanu ko, mais daf ne « je l'assume ». Qu'est-ce que ça veut dire? Mooy maa tey. Kon moom rey yi fi am, mal gouvernance bi, alal giñ sàcc, dette cachée bi, lépp moom nee na moo tey. Mais dafa tegal booy piège. Mais alhamdulilahi rabbil alamin, booy Yàlla defal na leen sutura, parce que booba léegi Sénégal salaire yi tardé wul. Ok, travaux yi tamit, liggéey yi li war a continuer, li si jaar yoon muy continuer, alhamdulilahi rabbil alamin. Mais Macky Sall fii mu bàyyi réew mi, Pastef buñ nekkul woon ay borom bopp, buñ amul woon ku mel ne président Ousmane Sonko ak président Diomaye, kon nguur gi 6 mois leen di def, Sénégalais yi fekk leen pale ba. Mais tamit président Ousmane Sonko ak patriotes yi, communication bi ñu def, préparé nañ seen peuple par rapport ak li xew Burkina, par rapport ak li xew Mali, par rapport ak li xew Niger. C'est-à-dire Mali ñaata temps leen ko embargo, Mali ñaata temps mu ngi nekk ci catastrophe, mais teewul population bi ñu ngi muñal gouvernement ba, ndax inna Allaha ma sabirin. Burkina tamit la même chose, ndax de lu yàqu-yàqu boo xam ne def na ay 60 at ak lu teg, loolu mënee su koo defar ci benn at, mënee su koo defar sax ci 5 at. Kon fa tabaarakallahu ahsanul xaalixiin, wax dëgg Yàlla, jéego bii nga xam ne président Ousmane Sonko def na ko, mooy wàññi budget primature 25 milliards de 11 milliards, wàññi ci 14 milliards. Wax dëgg Yàlla, ñun dañ koy rafetlu bu baax a baax par rapport fi nga xamante ne que ni fi la réew mi nekk. Macky Sall indil réew mi guuta, catastrophe, musiba mbaa bokkumba boo xamante ne que ni économiquement parlant, foo ko natt rek si ñaawteef weesu na ko. Voilà, léegi nag opposition bi ñoom ci seen rôle leen nekk, ñoom ak certaines des presses. Ok, ñoom ci seen rôle leen nekk, parce que état bi mu ñëwee, ñaawteef yi ñu fi nekkoon, ñoom patron de presse yi ak corruption bi ak certains des chroniqueurs, loolu état bi daf ko dakkal. Façon pression bu nekk def nañ ko ñoom ñëpp nag, muy rajo fit, muy télé Youssou Ndour beeg rajo beeg journaux bi ma jambal Jaañ, comprendre nga, Bougane ak ñeneen ak lu nekk def nañ ko. Mais ñoo xamante ne que nii, wax dëgg Yàlla, Pastef si pression la juddoo, si la màggee, si la ñëwee ci pouvoir bi. Buñ fàtte ne gars yi jël leen génn dem palais. Loolu c'est très important ñu koy fàttali. Ñun diggante 2021 ba 2024, pression bi ñu dund, pression bi ñu dund, duñ taxaw di ko nettali doomu aadama, wallahi alazim. Te teewul Yàlla defal nañu tawfiix. Tey ana Madiambal Diagne yi doon tëb di dal, fan la mujjee? Ana ay Babacar Fall yi doon tax di taxaw di wax, di tëb di dal, fan la mujjee? Lu naan affaire bi fisc yëpp dañ ko war a baale, ñu commencé waat à zéro, ku fayul ñu rëq sa ndigg. Ana ñu? Ah, ana ñu? Ci tappale, ndëngte ak njubadi leen nekk. État bi ñëw nag ne loolu dafay jeex. Moo tax tey ñoom lépp luñ ñëw rek, xam nga, foog ñu jéem a détourner xelu nit ñi, détourner débat bi. Mais incha Allahu taala loolu du jàll, parce que premier ministre bi instant bi c'est dafa concentré wu. Gis ngeen ko, waxatul sax. Loolu nag jaaxal na leen, parce que nee neen bu fekkente ne que ni wax xaalis la, noppi moom or la. Gis ngeen, noppi or la.